La famiglia ci wolof. Waaw, le grand-père mooy sama maam bu góor, il nonno ci italiano, il nonno la koy wax soo bëggee wax. La grande mère mooy sama maam bu jigéen, la nonna mooy sama maam bu jigéen, italiano la nonna. Lui et elle, moom mooy ku góor ku jigéen, lui et lei boo bëggee wax moom ku góor ki ak moom ku jigéen ki. Le père mooy sama papa, boo bëggee wax italiano il padre, il padre mooy sama papa. Sama yaay italiano la madre, la mère, la madre la koy wax italiano. Lui et elle, moom ak moom ba tey moo ñëwaat rek, lui et lei, moom ku góor ki ak ku jigéen ki, moo ñoom ñu fi nekk boo leen bëgg wax lui et lei. Le fils mooy sama doom bu góor, il figlio moom la koy italiano di wax. Ba tey sama doom bu jigéen, la figlia, boo bëggee wax sama doom bu jigéen italiano la figlia ngay wax. Lui et elle, moom ak bu jigéen mooy sama doom bu góor, moom sama doom bu jigéen, ñoom ñaar ñu fi nekk, lui et lei boo leen bëggoon wax lui et lei. Le frère mooy sama rakk wala sama mag rek bu góor, il fratello moom la koy italiano di wax. Ba tey la sœur mooy sama sœur bi rek, la sorella, la sorella sama sœur, sama mag wala jigéen, rakk bu jigéen rek. Lui et lei, moom ak ñoom ñaar ñu fi nekk, lui et lei mooy lui et elle en français, lui et lei en italiano. Oncle sama nijaay, lo zio, lo zio mooy sama nijaay italiano. La tante sama bàjjen, la zia, la zia mooy sama bàjjen. Lui et lei, moom ak ñoom moom, lui et lei ñoom ñaar ñu fi nekkut. Nous sommes une famille mooy ñun ak famille la. Nous sommes una, noi siamo una famiglia, noi siamo una famiglia. La famille n'est pas grande mooy famille bi rëyul, famille bu ndaw daal la. La famiglia non è piccola mooy ndaw, famille bi ndaw. La famiglia non è piccola. La famille est grande mooy famille bi famille bu mag la. La famille est grande mooy famille bi daal ndaw, famille bu mag la, comme Sénégal lañ famille yi mag yi. Waaw, jaajëf, ñoo ngi leen ziar bu baax, ñoo ngi leen ziar bu baax.